Djiby Seye, producteur et scénariste du film Moustapha Yàlla Yàlla bi, c'est bien ça? Un film sur le soufisme avec des enseignements qui reflètent les réalités de la société wala les règles édictées par la société.
Waaw, macha Allah, waaw, jërëjëf, may féliciter sëñ Moustapha.
Dëgg Yàlla, yéen ñaar bu ngeen fi bëggee nekk tamit di gërëmante.
Non, sama waay la, déggoo li
Yéen a koy def Père Sala de jokkalante bi.
Non, Père Sala it ñoo bokk mbuus.
Waaw, Alaaji moom suñu waay la. Moom ci kër gi la bokk.
Mi ngi noonu.
Moom waaye gars yi baax yi la quoi.
Nit ku baax. Dama ko yàgg wax ne ko da ngaa war a dem ci débat yi parce qu'il est très pertinent.
Macha Allah.
Dañuy faral di waxtaan lu bari, macha Allah. Léegi film bi mooy Moustapha Yàlla Yàlla bi, ni nga ko waxee. Te Yàlla Yàlla ñu koy dégg ci réew mi bari na. Te seetlu nañ ne la meilleure façon de communiquer, film ci la bokk. Moo tax ñu góorgóorlu def un livre boo xam ne Moustapha Yàlla Yàlla bi la tudd, l'histoire d'un jeune étudiant boo xam ne mi ngi université di jàng, mais xamul ci diine lu bari. Ci la dajeek benn xaritam boo xam ne moom Yàlla dimbali na ko, allié na le temporel ak le spirituel. Li mu war a xam ci diine xam na ko, mais teewul mi ngi jàng ba àgg na université. Ba pare très imprégné sur le soufisme. Ñoom ñaar bi ñu waxtaanee ci la ko leeralal lu bari. Ba mu xeemem loolu ci la tàbbi nag ci voie soufi googu par les Yàlla Yàlla. Donc histoire film bi loolu la, ci lay soppeeku, soppi jubluwaayam, dem ba yu bare bari yu mu doon def ci lu Yàlla gërëmul, mu dem ba xam ne lii ñàkk koo def moo gën ci moom. Parce que dund bi, li ma wax sànq la rek, ñun ñëpp yàgg-yàgg dañ fiy jóge. Su ko defee ni ñuy xaare président am woy woo xam ne woy wu am solo la, ñun tam buñ bëggee am woy wu am solo bu ëllëgee, mooy fexe ba dundee fi noo xam ne dëppoo na ak nu suñu borom gërëm. Donc à travers film bi loolu lañ ciy jàngale ci jeune, mais yemul ci affaire Yàlla Yàlla rek, mais teewul am na yeneen ak yeneen yu ama am solo yoo xam ne mën nañ koo jàngale ci biir. Mais képp kuy dégg histoire Yàlla Yàlla, kuy Yàlla Yàlla, kan mooy Cheikh Moussa Cissé, lan moo nekk ci biir dëgg-dëgg, à travers le film dina leer.
Court métrage la wala?
Long métrage de 2 heures de temps, mais divisé en deux épisodes. Te incha Allah, d'ailleurs sax après émission bi mooy jàll sur la DTV. Tey ak suba à partir de 18 heures jusqu'à 19 heures, incha Allah. Donc lépp lu ci war a leer, philosophie bi lan la, nit ñuy tarbiya nit ki, ni mu lay soppee ci lépp dëppoog lu sa borom gërëm. Te loolu dafa am solo ci société, te mooy dëgg-dëggi yokk bi nga xam ne jullit loolu ci li koy dimbali la bokk. Parce que léeg-léeg dañuy dundee l'islam noo xam ne dafay xaw a limité trop, mooy jullit gi mën naa yem sax ci tur bi wala ci colko gi rek, mais ku saafonteeg yow jikko ji mën na ko bañ a refléter. Tey li may faral di wax, weeru koor gi tey bëri na ñoo xam ne soppeeku nañ ci digg jéem a góorgóorlu ci l'islam, mais boo xefee bu weer bi jeexee rek ñu daal di soppeekuwaat. Te loolu musiba la, ndax su boobaa day mel ni sa jaamu Yàlla da nga koy aj ci weer wi.
C'est ça, ndax El Hadj Djiby mii dégluwu la balaa ngay dugg.
Gars yi tëjoon nañ saison bi, waaye xam naa ñu ngi waraat seen caabi pour
Saison bi nag ëpp na, xam nga ëpp naa tëj.
Oui.
Waaw, ëpp naa tëj parce que lu baax dafa baax ci waxtu wu ne. Tey boo seetloo film bi, daanaka loolu lañ ciy jéem a jàngale, mooy Yàlla suñu borom dafa bëgg constance, te kenn bañu ko. Amul kenn ku bëgg sa soxna fonk la tey, bu subaa mu fonk di la. Amul waajur bu bëgg doomam fonk ko tey, bu subaa mu bañ ko. Yàlla suñu borom nag moo ko gën a bañ loolu. Yàlla bu sañoon ay jaamam yépp lim leen sant la ñuy def, lim leen tere la ñuy bàyyi. Te moo ñu fi bokk bind, bu ñu bindutoon kenn mënuñoo bind. Kon li muy sàkku ci ñun ñu jiital ko ci lépp moo ëpp solo. Donc Moustapha mi acteur principal bi loolu la comprendre ba mujj soppeeku. Am na sax soirée buñ prévoir woon, bi mu demee ba xam ne loolu jaratu ko, yëfi caaxaan yooyu yëpp da ko mujj bàyyi, parce que saison moom ëpp naa ubbi ba koy tëj.
Am na leneen tamit lu am solo, mooy ñi yëngu yëpp ci cinéma, surtout cinéma africain, dañuy faral di décrier manque de moyens. Yow nga nekk producteur.
Waaw.
Ça a été facile defar produit bu mel nii?
c'était pas facile Mais am na lu ko facilité, parce que mën naa ne film bi mbooleem acteurs yi ci intervenir ñoo bokk même communauté Yàlla Yàlla bi. Donc acteurs yëpp ay taalibe lañ, donc bu fekkoon Ah, xam nga bu fekkoon acteur bu ne defal nga ko cachet, dina xaw a metti.
Yéen a cotisé daal defar ko.
Côté matériel, nous avons des amis yoo xam ne ay mbokk taalibe lañ di liggéey ci ay télé, am matos tuuti jàppale ñu ci. Mën naa ci tudd Tala Production, ku ma ci jàppale la, Ibou Diouf mi nga xam ne c'est le réalisateur. Donc ñun ñoo ko sëqatoo moyens yi daal, ñu taqale tuuti ba film bi taxaw, mais ça a duré un an 6 mois lañ ko def.
Un an six mois.
Waaw, daanaka def na at ak 6 weer. Donc liggéey la boo xam ne bu colossal, lépp biir Sénégal lañ ko, à Dakar sax lañ ko tourné.
Yëpp biir Sénégal ngeen
Waaw, ci ay gox yu xaw a fasanti ko, mais film c'est pas facile. Waaw, mais nag bés bu paree ba nga seetaan ko, waaw, di nga sant Yàlla bu baax, ndax bu la boo gisee peut-être ñiy def leneen, am na koo xam ne pas-pasam mooy leneen la bëgg a jàngale, leneen la bëgg a wane. Te man en tant que religieux, je peux ne pas être d'accord, parce que li muy jàngale boo xamoon conséquences yi ëllëg ci kanam suñu borom, dina ko réccu. Donc ñun bu ñu Yàlla dimbalee ñuy jàngale ci loo xam ne daanaka lépp dëppook alxuraan, lépp dëppook sunna, dañ ciy sant suñu borom baax. Te loolu rek moo feeñ ci film bi. Biñ koy projeté, c'était à l'institut islamique. Xam nga boo defee sa film di ko projeté fu mel ni institut islamique ci mosquée, cela veut dire que li ci nekk yëpp ça reflète l'islam. Te.
Te loolu doy na sant Yàlla, parce que ay jullit lañ, wërsëg wi ñu am kenn joxuñu ko ku dul Yàlla. Wa ma min daabatin fi ardi illa ala rizquha. Kon xaalis bi feneen foo ko def, yaakaar naa def ko foo xam ne dëppoo naag fu suñ borom gërëm moo ko ëpp solo. Te ça qu'on a essayé de faire à travers film bi, ñu xam ne du ñi ci nekk rek di def ay film di jàngal sénégalais yi lu leen neex. Te parfois mu bañ a dëppoo ak l'islam, di nga gis sax imaam yi parfois ñu génn di kaas tel film nangam ak nangam li ciy génn. Dëgg la, kaas bi baax na, mais saafarawul lu bari, parce que télé bi ay sénégalais ñoo koy seetaan. Ñun xaalis biy dugg ci diine ji nañ ci jël ut ay scénaristes yoo xam ne l'islam ñor na leen, ñu jàngal sénégalais yi lu ama am solo. Parce que suñu émission diine yi, boo seetloo, pour mu am sponsor sax day am problème, parce que ça ne vend pas. Mënoo jël benn oustaz teg ko, tegal ko benn caméra, dem yaakaar ne sénégalais diñ seetaan loolu. Un gars de la télé dafa ma mos a wax ne suñu émission diine yu ci bari, c'est des émissions radio télévisées, parce que waa ji day wax rek loolu nag, kiy toog ci télé spectacle lay xaar. Donc spectacle mooy lu mel ni film, lu mel ni leneen loo xam ne sénégalais bi dina ko intéressé, mais à travers ça nga jàngal ko ci diineem. Mais boo deful loolu, faaw yeneen gars yi indi leneen importé ko. Téléfilm yi ñoo jiitu woon te boobu yéesoon sax. Waaw, mais échec bi am mooy dañoo ñëw indi ñu ay sénégalais yoo xam ñi ngi def ay film pour remplacer télénovelas li, mais daa mel ni li ñu doon gis ci télénovelas yi moom la ñu gisaat ci suñu film yi. Xam nga, bu dee tubaab bi koy def, di nga jàpp ne kii bokkuñu société, bokkuñu xeet, kon war naa ko mën a bañ a roy. Mais bu dee sa koo bokkal xeet muy làkk wolof ne yow moo ñimee def loo xam ne jéggaani na ko ci beneen diine, parce que sa diine sax mayu la loolu. Am na col ko goo xam ne sa diine mayu la ko, am na ay xeetu jàngale yoo xam ne sa diine mayu la ko, parce que conséquence bi ci société bi c'est extraordinaire. Tey damay bañ a wax ay turu téléfilm, mais conséquence yi mën a jur c'est non, du ma ko wax, du ma ko wax, waaw, du ma wax benn tur, incha Allah. Mais am na ay film yooyu seetaan, boo xamee pas-pas bi lalu ci suuf par rapport ak société Sénégal, niñ mel ci kersa, niñ mel ci sàmm, nga xam ne am na loo xam ne kenn du ko exposé parce que dafa mën a am conséquence. Gis nga, lu bon dañuy wax ne même bu la ci buñ la ci yóbbaalewul, le fait que nga koy gis, woyofal gu mu koy woyofal ci sa bët rek jar naa tax nga daw ko.
Monsieur Sarré, comme moom dala fan te yéen ñaar yéen a ngi koy kii wante sànq ba léegi.
Waaw, kii day ku ma fan la, wax dëgg Yàlla. Moom du ma damay wax rek ne au delà de loolu sax, man mbindum wolof bi muy bind rek, taalif yi muy taalif ci wolof rek, dafa war a tax ñu gën ko jàppale. Ndaxte amuñu dara lu dul suñu culture. Réew mu ne dafa war a adossé wu ci culture am su bëggee jëm kanam. Kii dafa fonk aadaam, dafa ko fonk cosaanam. Mbindum wolof mu rafet bi muy bind, boo xam naa ne bu ngeen jógee fii dina ay recueil de poèmes, moom dina la ko jox, day bind ay, day def ay recueil de poèmes et tout. Donc ku jara jàppale la. Mais son film là nag, je ne l'ai pas encore vu parce que invité woon na ma. Malheureusement dañ ko reporté woon.
Waaw, dëgg la.
Yëguma woon nag jour bi ñu ko defee effectivement. Mais tey tamit je risque de ne pas pouvoir regarder le premier épisode parce que damay nii, dama am fu ma war a génn nii dem aussi. Mais je ferai tout pour regarder le film pour gën a am.
Mën nga ko seetaan ci application bi, mën nga ko seetaan ci.
ci
Ah, mën naa ko, voilà, c'est ça, dinaa ko seetaan ci application bi incha Allah ci yoon wi.
Oui, Mansour.
Non, en fait fi ma d'accord, dama d'accord sincèrement parlant ak li mu wax par rapport à nos émissions religieuses. Da ngay gis rek dañuy teg benn oustaz rek, bàyyi ko caméra, mën nañu fa teg caméra bi sax rek, bàyyi ko noonu dem seen yoon. En fait amul benn accompagnement par rapport ak préparation bi am ci yeneen émissions yi nga xamante ni dañ koy gunge. Loolu waral souvent pour nga gis ci sponsor mu am ci la télévision, c'est l'image aussi. Toog ni, c'est lassant de voir une seule personne mu toog, même bu fekkee li muy wax am na solo, mu toog nii rek moom kese, amul illustration, amul dara. Bu yàggee nit ñi dañuy déconnecté wu. Te loolu yaakaar naa ni au niveau ñi nga xam ne ñoo yor programme yi war nañ ci gën a def ay effort ngeen gën leen jàppale. Mais un peu pour revenir ci li nga xamante moom mooy film, man suivre naa ko parce que ci bi muy def projection bi ñun teewee nañ ko, bi ñu indee fii rush yi tamit xoolaat nañ ko bu baax. Mais li mu wax que ni une bonne partie ñi nga xamante ni ñoo bokk ci film bi ay ñoo bokk communauté Yàlla Yàlla lañ. Man j'aimerais, dama ko bëggoon laaj, est-ce que yaakaarul woon ni mënoon na am beneen gis-gisu nit koo xamante ni bokkul ci communauté bi, ndax gënul woon jox doole li nga xamante ni moom lay def?
Waaw, question très pertinente, mais yaakaar naa ne loolu mooy gën a jafe. Parce que wàllu ngëm-ngëm la, wàllu pas-pas la. Ki nga xam ne moom nga ko bokkal. Tey boo seetloo effort yi gars yi def au niveau du tournage, te xëy na moyens yi waroon tax nga jëli keneen koo xam ne bokkoo leen pas-pas, nga ne ko kaay jouer ma film pour mu refléter ko, dina xaw a jafe. Mi ngi mel ni nga jël koo xam ne peut-être du bokkul ci telle communauté, ngeen di def seen film, nga bëgg ko woo pour mu incarner ko, dina xaw a jafe. Xam nga, nit ki li ngay dund nga jàngale ko moo gën a yomb yow li nga dundul. Parce que affaire spiritualité la, affaire soufisme la. Boo fréquenté wul jargon boobu, dañ naan sax c'est un non initié. Pour nga mën a wax lu refléter loolu day xaw a jafe.
Donc loolu la quoi. Mais ku dégusté di nga xam ne dëgg la, amuñu woon expérience ci wàllu film. Mais macha Allah, xam-xam bi nga xam ne moo nekk ci gars yi, jàmbaar lañ ci.
Ngeen tourné. Jërëjëf El Hadj Djibi Seye mi nga xamante ne nii mooy producteur ak scénariste film Moustapha Yàlla Yàlla bi. Ngeen mën ko.